Cosaani maam la lamb jërum xiiro ngaayo barki dem mu njaay drapeau ancien gloire ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom lamb jër du ñaaw kon yane mbaro juttu fanandinke ay mexe xaaga juwaado saraka saraka sinamino xa ñu nga ñaan ndongo dem na kon laari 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 boro waaw.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum mbokki lamb, asalaamaaleykum mbokki amateurs yi. Ah, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñuy safar suivre Elmo TV ak mbokk auditeurs yi. Tey ñu ngi fii tey si Guédiawaye. Bu ñu nee Guédiawaye nag, Guédiawaye dëkku lamb la, ndaanaan bu ne jóge na fii. Fii ñu ngi tey si koñ bi nga xam ne mooy côté marché pënd bi. Guédiawaye marché pënd bu ñu koy waxee, seen xel dina dem si Père Balla, ndaanaan bu bëre kan la woon ndeysaan. Tey ñu ngi ñëw seeti fi tey ndaanaan bi nga xamante ni tey mooy Youssou Ndour ak Gackou 2. Youssou Ndour nag moo daan Boy Sey yàggut yàggut ndeysaan, jël bu rëy. Gackou 2 si victoire la jógee, moo daan Petit Niass jël bu rëy. Tey nag ñu ànd ñëw fi man ak Pël, sama nit ki, sama xarit bi, ak sama caméraman bu ñaawal bi Modou, ñëw tey seen émission ndogu li. Tey émission ndogu li dafa ñëw si beneen façon tamit ak beneen anime. Émission tey ndogu bi dafa maanaam dafa naturel doon aar te ñëw def ko Baye Fall bi si mbedd mi tey. Tey fi ngeen gisee gars yi ndogo Baye Fall tey fii affaire di fallaaw di cool di nice. Xam naa ci kam tuddi dañ jël ñaari champion ñuy waxtaan ak ñoom tamit seen i combat, waxtaan ak ñoom tamit si mbirum lamb, waxtaan ak ñoom tamit seen i carrière, incha Allah rabbi. Modou, kon gars yaa ngi nii, Baye Fall yaa ngi nii, jaa ngeen jëf ak waa Elmo TV rek, dara du doy incha Allah rabbi ak koor gi fekkee ay déwén yi bare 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 bare.
Dégg nañ la.
Dina wax affaire yi neex na de, fallaaw na.
Waaw, ndeysaan, faaw mu neex ndax liggéey bi noonu képp la. Waaw, dañ koo royee ci mag ñi. Waaw, ku ci mel ni Cheikh Ibra nga xam ne amee woon ndigal ci sëñ bu mag bi, mu taxawul ko ganam gii di weeru koor, kon faaw mu neex, noonu la war a mën a demee.
Ànd seeg mbër yi, seen ñaari ndaanaan yi muy Gackou 2 ak Youssou Ndour, ñoo jàpp tey si liggéey bi nekk ak yéen daal muy nice.
Waaw, faaw nu ànd seeg ñoom ndax mag dani ñaaw gone moo gën abbi gone. Ñaaw gone gën abbi gone, te ñoom nekkuñu ay mbëri kese yoo xam ne dañuy entraîner rek nekk ca lañ nekk nekk ci seen bopp, déedéet. Ñoom ku xewle ñu jug taxaw, ku xewle ñu jóg, te maanaam nekk ay mbër yu am taalibe, nekk ay nit ñoo xam ne nit ñu am taalibe la, ñu bëgg liggéey bi, nekk ci di jël seen i xewli bopp di ko def ci liggéey bi, waaw te.
Ak dëkk ak mbër tamit, noo leen dundee ak dëkk ak mbër? Xaw na metti nag moom.
Waaw, dëkk ak mbër metti na, mettiwul, ndax kenn ku ci nekk bu nekkee ca la mu war a ne rek, dëkk bi du metti. Waaw, dëkk ak ñoom mettiwul ndax ñoom xam nañ fi ñu war a yem te ay nit ñu baax lañ. Ma wax la nag, dëkk bi ñu dëkk muy Cité Barak, gox bi ñoom munoo xam kii ban kër la ci dëkk. Waaw, ñoom kër gu ne rek amuñu fa xàjji ak seet, ñoom moom neex na ñoo dëkkal daal, neex na ñoo dëkkal.
Jaajëf, maa lay jaajëf.
Jaajëf, jaajëf, waaw.
Jaajëf Baye, ñu jàmm bu baax mbër. Waaw, kàddu yi nice, ñoo ko déggandoo. Nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Koor gi nag.
Waaw, koor gi yaa ma gis ne kooru mbër.
Baal la ñu àq.
Baal nan la, yàlla yàlla boole baal.
Amiin, ñu fekk ay déwén yu bëree bëri.
Fekkee ay déwén yu bëree bëri. Waaw.
Nekk gis affaire daal neex na, nice, ngeen nekk si def affaire kooru mbër, ñu def ko fi Baye Fall maa indi ko si mbedd bi nag mu neex quoi.
Waaw, gars yi la moom yaa ma gën a xam, bu koor gi sosoo ba léegi fii la ñuy ndogoo. Waaw, fii la ñuy samp axlu bi, nekk ci café gi, bu heure ndog jotee ñu jël jënd ay affaire berne jox gars yi ñu ndogu, ñu ndogu. Ñun ñëpp fii la ñuy ndogoo, mbër yëpp, muy Gàkku, muy Youssou Ndour, man Samba Laobé ak gars yëpp daal. Waaw, fii la ñuy ndogoo, waaw.
Lu rafet la moom. Ñu xool Guédiawaye di dëkk lamb, tey ñëw seet fi Gackou 2 ak Youssou Ndour ak Samba Laobé, ñu fekk fi tamit seetaale ko moom tamit, parce que ñëpp ci lañ bokk, parce que lamb moom dafa yaatu, ku ne mën nga see bay sa waar.
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, waaw, làmb moom moo nekk loo xamante ni maanaam fii moom fi ngeen ñëw sax dafa nekk cosaanu làmb. Mu Père Balla Gaye fi la dëkk, Alioune Seye fi la dëkk. Ki doon wax sànq noonu doomu Alioune Seye la. Waaw, mu nekk fii xam nga ni ñun mu nekkee ay xale, nekk ay tout tànk, nekk ay xale boobu amu ay 2 ans di bëre, ñu ñuy tegal ay juróom ñuy bëre. Gis nga bëre bi dafa nekk si ñoom. Dañ ko judduwaale dëkk. Ngay gis nii gars yi, ngay gis nii Baye Fall bii nga gis nii mu sol caaye bu bëre woon fii léegi nga Nga signé.
nga signé.
Barke Serigne Touba. Waaw, gars yi ngay gis nii yëpp ñoom ñëpp ay bëre, ñëpp ay bëre. Waaw, mu nekk cosaan fu nekk foo xamante ni liwu làmb la, milieu làmb la quoi.
Mais mbaa yéen mbër yéen a ngi woor?
Waaw, ñi ngi woor, ñi ngi woor, gars yëpp ñi ngi woor, waaw.
Papa booy dañu naan ay mbër du woor bu nekkee si affaire yow, est-ce que yaa ngi woor sax yow mi nekk si contrat actuellement nii?
Waaw, sérieuse nag maa ngi woor. Ndax dafa nekk loo xamante ni xam nga làmb tamit dafa nekk loo xamante ni làmb la. Mais lii mbiru yàlla la. Waaw, far force da nga ko war a def. Waaw, da nga ko war a def, waaw.
Maa lay
ba ngoon, bu nu wooree ba ngoon dem entraînement. Waaw, dem entraînement.
Maa lay jaajëf.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf waay, jaajëf doom day, waaw.
Waaw, maa lay fay bu baax. Ginnaaw ma sant yàlla, julli sant bi, sant sama ñaar waajur, di sant fi nga xam ne fi ngeen ma fekk mi Cité Barak, xam ni lu ñu am lu ne ñoom ñoo ñu ko may.
Di sant Yàlla bu baax, sama morom yi nga xam ñoom laa fondoo juddandoo ñoom. Xam nga tey gis ngeen ni ngeen ñëwee fii tamit, sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla ak suñu mag ñi dooleel ñu, ñoom booba gaa yëpp borom bigi bi, xam nga ki gaa yëpp jàpp si, moo tax tey affaire demee ni. Mais ba déwén incha Allah dina gën a màgg, dina gën a neex bu neex suñu borom incha Allah. Jaajoor. Waaw, kooru mbër noonu ñun chaque jour nii lañ koy doxalee. Koor gi ni ñu koy dundee rek, mais dañuy tëdd ba 10 heures ñu jug ñëw taxaw fii defar suñuy café jox ko gars yi, jaamu Yàlla yi ñu ndogu jox ñëpp. Ki mooy borom place bi moo ñu xàllal fii ba ñu mën a ñëw di defee café. Xam nga tamit mu nekk suñu grand, nekk ku baax, xam nga diñu jàppale suñu amee combat dañuy dooleel muy molli, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Comme li nga laaj tamit, comme koor gi ñun ñoo ngi si, comme lu ma la wax, dañuy yeewu fajar ñëw ta jël leget bi màjjal lu ñu am ñu jox suñu raq yi ñu defar café gi di wàcc suñu 20 fan café kii bi maam Cheikh Rafal yi waaw. Waaw, Youssou Ndour mu nekk loo xam ne dama ko jël tudde ko sama bopp, dañ ma ko tuddee ndax sama nopp dañ ma tuddee Youssou Ndour, kon nekkul leen loo xam ne feneen laa ko jëlee, Youssou Ndour laa tudd naturel waaw. Waaw, def naa 15 combats, 13 victoires, 3 défaites waaw. Waaw, sama première défaite loolu tamit bett daf ma bett moom, ndax boo Diène Kairé moom njëkk daan te boobu sama troisième combat la. Xam nga may ànd ay xale chaque jour ñu naa ma ñaa mën ma ñëw am nu ma demee mu nax ma waaw. Mais après mu si jugaatee ma defarwaat ñëw xam ni bëre daanu ñu ànd, ndax ñi ma doon daan gënuñu ma leen waaw, suñu ma daan tamit damay nangu ñëw waaw. Ba tey ñi ma yoroon laa yor, ñoo ma yor ba tey, changé wu ma si dara. Bëre waaw, joxante cër la. Ku ko waaw, loolu dëgg la, daan ma jox ci mbër.
Da doon bëre, da doon bëre arbitre bu nekk fii, da nga bëre ñëw humilier sa adversaire. Mooy Youssou Ndour da doon bëre xool. Da doon mel si combat soo ko jëlee day moom mu ñëw toog topp la doo war a dóor pour lamb ji jeex. Waaw, du xalaat.
Waaw, moo tax lépp loo gis dañ koy liggéeyaat comme noonu. Bu njëkk noonu laa doon def, arbitre prix ma bëgg laa mel ni ku la fi jëlee, mais waaw, mais waaw, loolu mooy soxor rek. Mooy suñu mooy père Diaw nag, sama père Diaw moo ñëw na ma ni ngay bëre da nga koy changé, ndax Yàlla bëggul kuy toroxal doomu aadama. Xam nga ma xam lu mu wax ni mooy dëgg, ndax nit am na ñoo xam da ngay làmb day am, da ngay toog di séance, am na maire yoo xam ne dañuy toog boo dóori nit ba mu kii sax dañ naan kii dafa soxor waay, kii Yàlla lañ ko daan. Xam nga yow tamit mooy loolu boobu nit, mais noonu way waxuñu rek ngeen ñu reyante, mais koo jekku jàppal daan dem ñibbi. Man moom fu mu toll nii man Youssou noonu laay bëree. Non, moom lay door ma duma, damay ñëw jàpp daan waaw. Waaw.
Ñëpp dañuy kontaan boo takkee ngeen boo demee stade boo poussé mu mais dañuy gis ne des fois da ngay jël la combat yoo xamante ne du la yóbbu fenn, loolu bëgg bëre la wala say kii nii say entourage moo la ci bàyyi?
Waaw, loolu dëgg la, dama doon bëgg bëre rek, ndax su ma toogee def ma année balance day def année balance day metti. Moo tax am na yenn combat yoo xam ne dañ ma ko joxoon, xam nga du sama coobere ma jël ko, mooy yi ma ñàkk, mooy ñaar yi ma ñàkk. Loolu daf ma metti ndax ñooñu waru mën bëre ñoom, mais tamit xëy na Yàlla moo ko namoon tamit, moo noon ñaan ñooñu faaw ma bëre ñoom waaw.
Nga ñëw si bëre Boy Seye Adar Kolda.
Waaw.
Sa bët foo ko teg si làmb jamono ji?
Déggoo lu ma la wax, ama neex fu mu toll nii moom laa soxla.
Da nga jël ama neex teg ko bët, ama neex sàkk teg bët.
Non, loolu dara, man ama neex dañoo daje làmb, ma ñëw ne ko grand da nga ma war a may chance, xam nga mun ma loolu du problème boo liggéeyee, ndax ama ne ëpp ma ko victoire. Moom ëpp ma victoire moom. Waaw, xam nga kon war na mën a ñëw man moom ñu bëri. Waaw, boobu ba tey ma topp si. Waaw, moo tax na ñu war a bëre. Boobu ba tey mënu ma nekk di bëre booy yi. Non, beneen de loolu daaw laa ko daan bëgg may revanche ren day metti waaw.
Non, Dame Sène du ma bëre moom. Dame Sène na bëre Samba Laobé. Bu Samba Laobé daane combat bi, Dame Sène ak Samba Laobé combat bu neex la, waaw. Wul de combat la, sama morom la. Moom tamit yàgg nañ dox suñ combat man moom mi bañ, mais bu bëggee bëre, bu bëggee bëre man bëgg naa bëre moom, waaw. Non, boo seetaanee bàqu maa nekk si kanam. Balla Gaye ko sama big père, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko nuyu bu baax, moo sama grand les de Elton ak sama coach Lamine Faye, Lamine Golo ak ñoom mbës suñu waa équipe gars yëpp, ñoom lom fort, képp ku takk ngeen mu nekk si école ba rek, moo xam mbër nga nekkoo mbër, maa ngi lay béggee di la nuyu bu baax a baax, di la baal àq si weeru koor bi. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla Lac de Guiers daan jël bu set wicc bu neexee suñu borom, te ñun waa Géejawaay Lac de Guiers dinañ ko dooleel ba mu xam ne dooleel nañ ko bu neexee suñu borom. Waaw, boo ñaa seizième la teg fi, mais seizième mooy seize day damm, mooy seize bi day damm.
Ma la affaire yi, waaw, Géejawaay jamono ji si mbirum làmb noonu la dund, parce que Géejawaay coow topp na leen, bëri ngeen ay problème seen biir, ñu doon ànd sa àndatuñu diggante Elton ak Balla Gaye neexatu. Youssou Ndour Gueye ko gis tamit si mbirum Balla Gaye.
Non, déggalu ma la kooku, chaque jour ñooy nekk. Yàlla xam nañ barki démb rek laa nekkoon këram, laay ñii barki Alxuraan karim ba suba dañuy daje place lin. Kooku moom amul lu may réeroo moom. Ay Elton ak les de ñoom, loolu man moom xaw ma si dara. Yaa may dégg, dégguma ay.
Xam nga si dara parce que
Non, xaw ma si dara, loolu du ma sori sax, ndax loolu xaw ma, dama see xamul dara, xamul lu ñu jotee.
Elton ba léegi muy écurie Balla Gaye?
Elton ba tey mooy écurie ba. Waaw, ñëpp ñoom ñëpp a ngi fa, les a ngi fa, Elton a ngi fa.
Ma dégg ñu Elton jóge na fa benn écurie ba ko.
Non, dañuy wax lu leen neex rek.
Géejawaay mbooloo la kenn la créé.
Non, Elton moo ngi école ba. Moo ngi école ba léegi.
Mais li ñu wax diggante moom Balla Gaye am na wala amul?
Lan lañ doon wax?
Comme si après combat Balla Gaye Modou Lô am na ay wax yu amoon.
Loolu maa ngi koy soog a déggee nii si yow. Maa ngi koy soog a déggee nii si yow.
Est-ce que nga ne ama neex nga teg bët pour bëre ak moom?
Ama neex rek. Waaw, laa bëgg bëreel.
Modou Anta Kees.
Modou Anta bu kees daa am sam benn grand boo xam ne moom filo mooy loolu, mooy xëpp, moo doon xëpp sa waay suñu musaana taxaw naan nañ ma jox ama neex, naa ma noo bu ko laaj affaire yooyu, mais buñ ma ko joxee ma bëri, man bàyyi ma kenn si làmb ji, waaw. Ama neex Sa Thiès du bëre moom, nañoo ñu bëre. Ah, Sa Thiès daxaa bëggul, doyewu ko dara. Moom nañu may sens, moom nañu may sens. Ama neex Sa Thiès mënut a nekk boobu ba tey du may gars yi sens.
Mais Sa Thiès bu daanu instant yii.
Non, bu daan am na benn mbër fu daan barki démb, Garga Mbossé Sa Thiès combat la.
Mais Garga c'est bëgg na Sa Thiès.
Ah.
C'est bëgg na Sa Thiès.
Sa Thiès bu ko bañul moom, Garga lu muy bañee Sa Thiès?
Sa Thiès muy saako yi de.
Non, Sa Thiès ki ko daan champion la, ki ko daan war na ko mën a daan.
Boo ñàkk
Waaw, kon boo ñaa comme daan da nga war a wàcc suuf. Mais ku daan yaa ngi su mais ak daanoom. Waaw.
Sa Thiès daanu cuun la daan.
Non, daanu champion la daanu.
Daanu champion.
Waaw.
Ñëw gëtam boo ñàkk diriger combat bi.
Ndax wanewul benn boo xam ne dafa ñàkk jom. Fula la demee, Yàlla may ko defet mu jël.
Li mu bëree ak Boy Niang baax na.
Lu mu bëree Boy Niang, ah, man su ma ko doon concert maamaat combat dinaa ko nu mu bëree nu mu changé ko tuuti.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay aw.
Di la wax noo dundee tey koor gi.
Waaw, ni ñu ko dundee comme mooy ni ñu ko dundee ba koor gi commencé ba léegi rek. Waaw, avant tout ñuy nuyu waa koñ bi, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu Géejawaay gi yëpp, di nuyu waa Pikine, Waxinaan te lu bees, di nuyu waa Sam, di nuyu waa Gunaas, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp daal. Ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa école Lutte Balla Gaye, di nuyu suñu père Balla, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Xam nga, di ñaanal waa école bi yëpp, ñoom Lamine Faye, ñoom Mbës, gars yi école Lutte Balla Gaye ñëpp benn lañ. Sunu mag Balla Gaye moo jiitu, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sànq rek lañ tese, mu may ma xaalis bi may ñëw fii sànq. Xam nga li ma la wax, ay ñoom Lees, ay ñoom Elton, ñoom ñëpp benn lañ. Dëgg la, réeroo amoon na sax, mais léegi moom juboo nañ. Waaw, ñoom ñëpp juboo nañ, waaw. Man ak Youssou, waaw, ñoo bokk benn koñ, ñooy tëddandoo, ñooy yeewoondoo. Man ak Youssou, waaw, ñooy tëddandoo, ñooy yeewoondoo, ñoo bokk benn koñ. Bañ nekkee booba léegi ñooy ànd, ñooy defandoo lépp. Ay xarit lañ, ay doomu ndey lañ, ay lépp lañ, ñooy defandoo lépp.
Non, bokkuñu ndey ak baay. Non, bokkuñu ndey ak baay de, bokkuñu ndey ak baay, mais daanaka ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ay doomu ndey lañ, ay xarit lañ, ay lépp lañ. Ñun ñii ñooy nekk chaque jour ak Samba Lawbe, ñoom Demba, ñoom Jaaji, xam nga ku lim da ngay juum, ñoom Mbay Sall, gaa yëpp ñun ñooy nekk chaque jour. Xam nga li ma la wax, Mbay Fall mi, Modli, gaa yëpp daal ñun ñoo bokk koñ, ñooy nekkandoo, ñooy naanandoo, ñooy defandoo lépp. Waaw. Bëre. Waaw, juddoo si koñ bi. Pikine. Pikine sama papa moo fa dëkk. Pikine laa yeroo, sama turandoo fa la dëkk, sama papa fa la dëkkoon, man fa laa dëkkoon. Ridis laa jàngee école 5, mais fii laa juddoo, Roi Baudouin laa juddoo. Ñu déclaré ma Médina Gounass gii, mairie boobu fa lañ ma déclaré. Amoon doomu Guédiawaye laa. Waaw, mais Pikine loolu ma boole moom. Waaw, damay bëre mbër Pikine yi, damay bëre, man Guédiawaye laa. Guédiawaye laay représenté. Pikine am naa fa ay nit, am naa fa ay xarit, am naa fa ay lépp. Bu may bëree ñoom ñëpp dañuy ay kaar moo fay jógee. Waaw. Ah, man ñun moom dañuy woor. Loolu xewi na, mbër yu njëkk yi ñoo dul waan woor. Waaw, mbër yu njëkk yi comme ñooñu moom, waaw, ñooñu temps yi si tollee. Non, dëgg la, dëgg la. Ñoom mbër yu njëkk yi bañ sa tollee daanañu woon woor, mais waaw, ñoom père Doubalé, ñoom Baye Balla, ñoom ñaar la woon woor, xam nga. Mais ñun dañuy woor ndax xam nañ yàquluñ dara, yàquluñ dara. Ay boo wooree da ngay jeex, yooyu amul benn sens. Ñun dañuy woor ba kii bi jot, dañuy woor ba ndog jot, ñu ndog dem entraînement.